ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Jërëjëf mbokk yi, mbégte ak kontaante saa su ne ci ñi ñuy suivre ci ETDR Média. Di leen nuyu saa su ne comme fi ñu leen tàmm di leen nuyu rek, di leen toppal lépp luy làmb, lépp luy actualité bokk ci réew mi rek, dañ koy jëli jox ko ñu ñuy suivre. Dañuy bàyyi xel di wax ngeen wéy di abonné, waaye di bës notification bi ngeen di mën di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel. Su ko defee ngeen di ko mën am saa su ne. Tey nag maa ngi fi nga xam ne mooy ci arène bi, ginnaaw combat Feugeula bu Ngor jeex ak Alioune Sèye Junior. Ma jël toog fekk suma benn confrère, suma xarit, suma doom nday, muy Galaay mu mbaax bi, ah Galaay taalibe Bamba bi, ah war a waxtaan ak moom ci combat bi ñu jógee ci diggante Alioune Sèye Junior ak Feugeula bu Ngor ci lu ndaw rek, waaye waxtaan ak moom ci diggante Balla Gaye 2 ak Modou Lo. Coow li bari na trop, naka la ko gisee? Aliou, dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu mën a dugg ci waxtaan bi. Galaay, maa ngi lay nuyu baax a baax di la siyaar.
Maam Thierno, maa ngi lay fay di la siyaar, di wax ni kontaan naa trop, ndax depuis XFM ba léegi maa ngi lay suivre, te Yàlla dogal na muy jub. Nit nag bu dee def muy jub ci ndimbalu Yàlla la, te Yàlla na Yàlla yokk taxaw. Noonu la ñuy santaatee Yàlla, julli ci yonentam ba, di gërëm suñuy ñaari waajur, di ñaanal suma baay bu tedd bi fa mu nekk, Alaaji Dambay, gënal ko fii mu jóge ak bépp mboolem jullit. Di ñaanal suma yaay Fall Ndeene, Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Di ko sant bu baax a baax, ndax waajur bu tànnalee doomam baay rek mënatu koo fay. Te defe naa ni tànnal nañu baay, suñu baay tànnal nañu yaay ju baax. Noonu laay nuyoo suma papa Sele Seck Mbay, di ñaan Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak suma bàjjen Asu Mbay, di leen ñaanal jàmm ak bépp ku ma bokkal baay rek. Damay wax nogoy ba ci Pambay caatu kër gi rek, bàyyiwuma kenn. Mamadou Lamine Mbay suma baay la, du sama mag. Noonu laay nuyoo baay gi laay Mbay, suma mag, suma idole, ak képp ku ma nekkaloon Casamance rek, di wax ni wax ji bu jubee suñu borom la, bu dëngee it suñu jëmmi xeebu yi la. Di gërëm it Kanj borom ETD, ah di suma waaw, di sama frère, di suma xarit, di sama compagnon, di waaju yàgg a sonn ci réewam. Waaw, di ko sant bu baax a baax moom Kanj, di ko ñaanal lu mu mën ren rek Yàlla na mën lu ko ëpp déwén. Waaw, di wax ni nag Feugeula ak Alioune Seye, Yàlla dogal na ni Feugeula moo daan, mais Alioune Seye de mérité wul.
Alioune Seye lan moo ko perte loo ci combat bi? Parce que ni mu bëree, est-ce que noonu la waroon bëree wala?
Waaw, man ci sama gis-gis doole, ah. Doole waaw, parce que Feugeula moo gën a nekk xale te loolu la utiliser. Boo xoolee tey Alioune Seye na mu bëree woon ak Siteu bu Ngor sax tey bëreewu ko Feugeula. Feugeula moo dirigé, moo bëre, moo daan. Mais écrit Ngor yàgg naa koo wax, xeeru Ngor bi ma koy jël ëpp ma, Feugeula mii bi ma koy jël ëpp ma, Siteu bu Ngor noonu. Ay xale lañu yu gëm làmb. Ngor nan leen taxaw jàppale leen te xam ni ay xale yu bëgg làmb lañ, te ku xool Feugeula xool démbam xam ni ku gëm li muy def la, parce que saa bu ñëwee day is évaluation, te bu feccee mu neex, bu bëree mu neex, bàyyi fàllam.
Mais Alioune Seye 2, combat bi, est-ce que combat bu mu waroon perte la?
Par rapport ak ci gox bi mu jógee, muy gox bu nga xam te ne bi làmb fi mu toll nii mi ngi leen di wuyu si. Barki démb Ndiaye gis nañ Diop 2 ak xale yi nga xam te ne ñu ngi fay génne di ñëw. Moom mu jógee ci defet digganteem ak Ibou Afia, ñëw jël beneen xale bu nga xam te ne bii kat mi ngi woon ci yoon. Est-ce que combat bi combat bu mu waroon perte la wala?
Waaw, bu ñu xoolee ni yëmbal di déroulé jamono bii nii, bu ñu nee Diop 2 kenn dootu ko werante, mais ku ci mel ni Ama Dia rek buy génn mbooloo da koy topp, rawatina Diop 2. Kon tey Alioune Seye amoon ndam da ko doon arrangé ci mu des biir yëmbal, waaye ñàkk bii day tax Diop 2 gën a taxaw, ah Ama Dia gën a taxaw, parce que ay mbër lañu. Mais nag buñ tax ñu ne Alioune Seye du mbër, non, indil na leen ndam lu ne mbër la. Te tey nii la doon demee rek. Waaw, l'expérience face à la jeunesse, jeunesse bi am ndam, kon lamb moo gagné laay wax quoi.
Ëllëgu Alioune Seye Junior.
Waaw, ëllëgu Alioune Seye taxaw ci lamb, entraîné waat, xam ni jeexalul ndax dafa marqué empreinte am, ñëw doon mbër waada. Kon du ay situation yi métti mooy tax mu xaddi. Non, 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 bor la boo xamante ne da ko war a fay yëmbal ah. Waaw yee.
Ëllëgu Feugeula.
Waaw, Feugeula jëm ci kaw. Lamb nag ceer, li may faral di wax fan yii rek dafa dee. Bu mag ñi nangul bëre seen biir, nañuy bëri xale ya. Feugeula ku ko jëlul da nga koo ragal. Li ko tàmbalee ci Diop 2 moom nga tudd, parce que dugg na ci ay yaaleem ndax magam la daan. Coly Faye 2, Abou Ndiassé, boo ñëwee parcelle ku ci mel ni ñoom Tafa Mbër nañ taxaw xaar, donte Siteu bu ndaw, Siteu bu ngor la Tafa Mbër am, Anaconda, ñooñu nañ bàyyi xel. Anaconda Coly Faye 2 tamit aussi combat la, nañ ko bàyyi xel. Anaconda Mbay Guy gi combat la, mais Feugeula ci kaw jëmmam, xadaram, ambiance am, gunge public am, gëm nañ ko. Kon fi mbëri yegg na ñooñu bàyyi xel ni fa la jëm. Waaw.
Am na solo muy jàngat ci diggante Alioune Seye Junior ak ki nga xamante mooy Feugeula bu Ngor. Encore une fois rek di encourager Alioune Seye Junior, di ko wax tamit làmb noonu la. Bi mu ñëwee sumeeku, ku ne xam na ni bëggoon na combat bi, fonk na combat bi, ndax gis nañ état bi nga xamante ni yor na ko. Waaye nag dañ ne l'expérience face à la jeunesse, xale la bu nga xamante ne bi mi ngi ci yoon, nekk ci ay loxo. Moo tax tey bi mu ñëwee appliqué na li nga xamante mooy li war am ci digganteem ak Alioune Seye Junior. Di ko félicité moom Feugeula bu Ngor, waaye di encourager Alioune Seye Junior. Mais bu ñu génnee ci loolu, ñu taxaw ci làmb, moment bi coowu làmb, ni làmb di déroulé.
Waaw, coow làmb nekkatul ci mbër yi, ci entre gaay la suñu biir. Ceer nañ doon àndee démb la ñu ànd ba tey, moo tax mu rafet. Xale yi mujjee ñëw di téye micro na rafet. Ceer defe naa ne bi ma fiy nekk ak Talla Ndiaye ak yow ak Medoune ak Ron ak Bour Guewel ak Baydi ak Pam Maguette Ba, boobu nit ñemewul dugg ci làmb yor micro di jëli champion. Jël naa fi ministre, promoteur, mbër ak ku mu mënti doon te musul yàqu. Kon ñun ñi fi nekk tey ñoo yàq, ñi ci nekk tey wala ñun ñi ci nekk ñoo yàq liggéey bi. Thier, xam nga li ma la wax bu baax, XFM ba léegi yaa ngi ci média te musoo cee def lu ñaaw, te ba tey yaa ngi ci am cër ak gëdd. Kon nañu am fulla ak fayda. Waaw, te it ñun suñu biir ma faali ku ma ndaama yoru may bal say nopp neexul ndax su ma waxee doo dégg. Doom mbegaay la dafa lakkale petit petit mbay. Xam nga tey Thier, tey man su ma amee jafe-jafe ci làmb, Thier a war a taxaw, Thier a war a taxaw taxawaay bu rafet, solal ma yére bu jot nekk ci man. Mais Thier léegi damay am jafe-jafe wala Thier am jafe-jafe, man maay daw uti ku yàq Thier. Te Thier, police dafa am jikko bu ma neex, mooy loo joteeg alkaati donte dalaa tooñ, bu ñu demee police moom la ñuy favoriser. Te Thier lii ñu yor moo taal ku ne. Kon ñun ñuy taale buñ ñàkk fayda. Man de man Galaye Talibé Bamba maa ko wax ci internet, ku mës a gis sama vidéo ma wax wax ju ñaaw wala ku wax wax ju ñaaw ma génnee ko, na ko génnee. Te ñaan na Yàlla ba koroog may dee, ndax guy gi mbër dama koy sant bu baax a baax, Massaer Seck bi muy ñëw fii, lu tax ma tudd turam nag moom xam na quoi, ak rakam Ahmed Seck, moom bi muy ñëw Ndakaaru mbuus bu bëla la fa indi ak sequb tiir ak ginaaru petaaw. Gëm boppam, doon laveur apparenté, dawalkatu saret ba doon champion. Damaa mës a toog am esthétique bu ma dugaloon, mu woo ma téléphone na ma génneel esthétique bi ma woo la, yedd ma, ñaax ma, ñu waxtaan. Sagam guy gee mën loolu ci man mii, rawatina ak yow mi téye micro jëm ci man. Sayer kàddoom googu ba tey lu ma defar la. Te it dañuy waxtaan ci lu bari, mu may ñaax. Yàlla na ko Yàlla may gudd fan. Mobile 2 tamit aussi dafa defal sama yaay geste boo xamante ne mënu ma ko ñàkk di gërëma. Kon it mais daal noobul ma nga fa mu nekkoon ba tey. Serigne Cheikh Fall Baye góor bi ñu ko nee diw daa jaay ngorom daane ndax mus na ko am. Thier, bu ma jógee parcelle dox jëm xaar Yàlla 8 heures balaa 11 heures ma yegg. Su ma fa rombee uti Mermoz balaa 1 heure ma yegg. Su ma fa rombee uti ji Ngor balaa 2 heures ma yegg. Su ma fa rombee jëm jàmm gën balaa 5 heures ma yegg. Waaye ay Thier bu ma jëmee Gore ma salu bi rëccee du ma dem de. Kon Gore yombul.
Ma dugg ci loolu nag, ñëw ci diggante Balla Gaye 2 ak Modou Lo. Balla Gaye jógee ci ndam digganteem ak Tapha Tine fii la woon. Modou Lo jógee ci ndam digganteem ak Siteu fii la woon. Dañ ne woon ñoom ñaar duñu bëree.
Mais ci diggante bi Sa Thiès dafay bëre perte digganteem ak Eumeu Sène, mu taxaw di xaar. Ñu ngi doon dégg ci communication yi ñu ne Sa Thiès ak Modou Lo moom la àdduna di xaar, Balla Gaye 2 ak Siteu. Mais tey coowu Balla Gaye 2 ak Modou Lo, loo ma ci mën a indil ci ay leeral?
Amba wuu Modou Lo Balla Gaye wuu. Te Géejawaay ma bëgg nit yu dëggu ñoo fa dëkk, nan dëggu. Modou Lo nag nekk na mbër moo xamante ne mosuma gis mu wax soppeeku ca. Moo ne woon du ma may revanche, du ma ñaan revanche, samay rakk laay may sens. May na Siteu sens, may Ama Baldé, may Boy Niang, Sa Thiès a fi des. Combat am ak Reug Reug diggante François Gomis ak Reug Reug moo tax combat mënugul a am. Mais dama ne la Modou Lo ñu ngi la koy ñaan nga taxaw fa nga nekkoon. Balla Gaye 2 Modou Lo Amba. Te Géejawaay nañ fay Sa Thiès bor. Waaw, Géejawaay nañ fay Sa Thiès bor. Bu ñu digalee Balla Gaye mu jël Modou Lo gore wunu. Xam nga tax ma ne gore wunu? Mooy tey Sa Thiès dafa nekk école de lutte Double Less Kër Massar. Sa Thiès dafa nekk école de lutte Double Less Kër Massar. Ñu ne ko boo gungee sa mag ci kaw tribune bi ngay yem, bàyyil foofu ñëw Géejawaay. Mu dégg seen ndigal. Sa Thiès toll ci war a bëre couronne de roi des arènes, ñu naan na nga ko jox Balla Gaye. Ku wax loolu doon nitu dëgg. Écurie Double Less dee na.
Fi mu toll nii dee na ndax Sa Thiès moom
Jóge na fa, Diouf jóge na fa. Léegi mu ñëw fekk leen ci li ngeen bëgg. Bi mu leen fekkee ci li ngeen bëgg, tey mu toll ci war a bëre couronne de roi des arènes, ñu naan Balla Gaye Modou Lo, ba njëriñ la am? Bu Modou Lo daanee Balla Gaye dañ naan 2-1, bu Balla Gaye daanee dañ naan daanaan na ko. Nan may Sa Thiès chance parce que Siteu, Ama Baldé, Boy Niang gënuñu booy bi. Modou Lo da nga la koy ñaan. Géejawaay ku ne na Balla Gaye jël Modou Lo gore woo. Man maa ko wax, man la.
Yaa ngi doon dégg ay détails ci diggante, waaw. Dama mais galaay dafa am coow bu ñu doon dégg ci entre ñu ne Balla Gaye 2 ak Sa Thiès, benn détail bu ndaw. Ginnaaw loolu jàll na, jàmm ñëwaat amaan na. Mais tey combat Balla Gaye 2 ak Modou Lo bu taxawee, est-ce que amul lu mën a juraat?
Waaw, non, xam nga Thier, li may faral di wax, ay tofo faaw ñuy coow. Ay maga rakk la ñu, faaw ñuy coow coow biir kër. Man mii daf may dal, keneen ak keneen daf may dal. Man ak samay frère léeg-léeg mu mel ni Hitler de Gaulle. Mais après damay gis ni ñii maa leen féetee mag, ñii ñoo ma féetee mag. Loolu luy jàll la. Mais dama ne la Balla Gaye 2, waa Géejawaay nañ taxaw ne amba Balla Gaye 2 Modou Lo. Xam lu tax? Mooy ñetti xale yi Modou Lo bëreel, Sa Thiès a war a nekk ñeenteel bi. Modou Lo Balla Gaye safewul. Sa Thiès Modou Lo moo war a safe parce que mooy xale bi fi des pour mu may ko sens. Thier gémmiñ bu waxul dëgg waxi fen.
Mais est-ce que amu ko ma dégg ñu ne ñoom duñ bëre ku jógee ci defet?
Mani xoolal Siteu, Lac de Guiers 2 daa am ci moom ndam. Papa Sow la fi daan ñëw ci Modou Lo. Wala déet, Boy Niang Balla Gaye ko booleeg Modou Lo. Ama Baldé ak Modou Lo coowa leen boole. Te coowu làmb moo boole Modou Lo Sa Thiès parce que dafay des ndax Modou moo tënkoon boppam ne du maye revanche, du ñaan revanche. Te wax na dëgg, Yaxya Diop bi mu toogee daan ne ñii ma fi mujjee daan dañoo war a bokk mbalaanu wasifa. Kon Modou Lo, Balla Gaye, Eumeu Sène dañoo war a bokk ak Bombardier mbalaanu wasifa ak Gris Bordeaux.
Mais est-ce que tey des fois mbër du jël ay décision wax rek tombé que staff bi ànd nañu ci lu mu wax mu retourné waat? Parce que gis nañ fi Eumeu Sène waxoon ne du fi bëre teg Balla Gaye 2.
Dama ne ba tey bokkut. Eumeu Sène tey fi ñu toll nii mooy staffu bul faale. Balla Gaye tey mooy staffu Guédiawaye, Modou Lo mooy staffu Rock Énergie. Boo déggee ma wax loolu mooy ñoo fay mbër yi dégg waada yi nit ñi di wax. Yaa ngi dégg? Mais Modou Lo déggoon nañ dem na Màkka, gis nañu photo yi, kon dem na Dubaay. Ñu ngi koy ñaan ci mbaaxu Seydina Mouhamed te gëm Seydina Mouhamed la na may Sa Thiès sens.
May ko sens.
Balla Gaye 2 na bàyyi rakam génn parce que daa jot, il est temps. Buñ nee ñaari kuy duñu bokk mbalka, lii da koy bëgg a dëggal. Non, da koy bëgg a dëggal te Géejawaay fay nañ fay Sa Thiès naar bi xoromam. Mooy dañ ko bàyyiloo écurie Double Less, écurie baayam, écurie bi kan moo dégg écurie Double Less? Mu ñëw Géejawaay ngir leen neex. Tey Sa Thiès war a bëre roi, ñu naan ay Balla Gaye. Non, bu ñu soxor.
Yow àndoo ci loolu yow?
Non, ba mukk. Loolu ku koy wax dama gis da nga soxor, yéene woo booy bi. Te Sa Thiès dégg na daal yi. Sa Thiès ak Modou Lo ñoo tolloo defet. Ñett defet la am. Kan moo ko fi doon champion? Balla Gaye ñaata defet la am? 6. Ah, Boy Niang ñaata defet la am? Ah, ma ñaari ñangee nii ñoo fi daan Sa Thiès. Malick Niang, Boy Niang Ak Eumeu Sène.
ak Eumeu Sène.
Modou Lo, Bombardier moo ko daan Balla Gaye deux fois. Ah, mu daan deux fois, deux fois moom Modou. Ñu daan ko benn yoon deux fois. Waaw, kon Sa Thiès Modou Lo ñoo yem defet. Donte mbër yi ñu bëree bokk, mais combat Sa Thiès yi ci ginnaaw nañ ko bàyyi xel. Ay combat jànq la, ay Sa Ngaay, ay neeko réel, ay combat yu métti la bëre, ay Zarko. Kon Sa Thiès Modou Lo mooy combat bi. Géejawaay ku gore na nga ne Balla puusal booy bi taxaw te moo jot. Balla bu doon tey lekk ci làmb mbopp ma la dese, mais du ñax bu bees ndax lekk na ci lu ne. Bu doon ganaar tey jaal na wala ganaar di jaal, Balla Gaye jaal na. Mais dama ne la ku wax Balla Gaye Modou Lo ci Géejawaay gore woo, maa ko wax, man maa ko engagé.
Mais tamit nekkul Balla dafa bëgg a teg fii empereur bi, teg fii roi des arènes bi?
Oho, mus naa teg fii roi des arènes, teg fii empereur, na bàyyi Sa Thiès teg ko fii.
Wala Modou teg ko feneen. Waaw, mais Waaw, lamb ju neex lay doon parce que ñaari mbër yu dul xaar tey li ñuy wax la ñuy assumer.
Bu taxawee tey lu mën a jur?
Xam nga boo xoolee combat Modou Lo bi passé, nee na Siteu bu la kenn encouragé ci ay daw. Sa Thiès gis nañu moog Eumeu Sène bi ñu ko nee taxawal daa ñàkk. Kon bu ñëwee ci kaw Modou Lo ñu war a daje combat.
Sa Thiès ni Modou su doon bëreeg moom da koy neex ndax lim xam ci moom bari na.
Waaw, parce que xale la bu ko yàgg a suivre. Bi Modou Lo di bëre Sa Thiès bëriwul. Wala déet, bi Sa Thiès di toog ci mukaayu Balla Gaye 2, Modou Lo di bëre ak Balla Gaye, Sa Thiès ma nga fa. Waaw, kon Thier lamb la joo xamante ne bu ñu bëggee lamb soqali ko waat na Modou delluwaat ca la mu waxoon, delloo mbaatu ca ndaala. Mooy du ma may revanche, ñaanu ma revanche, samay rakk laa war a bëreel. Sa Thiès ci ay rakkam la bokk. Ku waxul dëgg waxi fenn, te ku wax dëgg xam ne Sa Thiès ci rakkam la bokk. Nan gëm ni Balla Gaye Modou Lo lu doon am la jeex na. Modou Lo Eumeu Sène lu doon am la jeex na. Comme ni Eumeu Sène Gris Bordeaux jeexee. Dégg nga wala déggoo ma? Lamb day am loolu dabante la. Ñooñu nañ bokk mbalaanu wasifa. Balla Gaye 2, Modou Lo, Gris Bordeaux, Eumeu Sène, Bombardier, nan bokk mbalaanu wasifa la de guerre di leen ñëwal. Wala déet? Voilà, kon Sa Thiès ak Modou Lo mooy lamb. Li may dégg naa ay Modou Lo jot na avance ak Modou Lo jotul avance, man gëwuma ko man. Avance bi ñu joxoon Siteu nañ ko remplir mu dem bëre jeeg moom. Balla benn xale la fi bëreel, bëre waatu la xale. Modou Lo bëri naa ñetti xale am ci ñoom ndam. Le premier janvier la ko Bal Boy Niang daanoon fii. Le premier janvier la Modou Lo daan Boy Niang fii. Novembre la Modou Lo daan Ama Baldé. Novembre la daanaat Siteu fii le 24, muy un an. Moo ko fi njëkk a def. Roi des arènes boo teg ci un an trois fois, Modou ko fi njëkk a def. Balla Gaye 2 benn victoire la am ci roi des arènes. Eumeu Sène jëlaat ko ci moom, ci Bombardier. Modou Lo nangu ko ci moom. Kon Modou Lo Sa Thiès mooy combat bi ñor ba ñu war koo màcc. Thier, ku waxul dëgg waxi leneen. Balla Gaye 2 Modou Lo amba jeex na. Sa Thiès Modou Lo mooy lamb ji. Keneen ku wax loolu da ngaa soxore Sa Thiès, maa ko wax man.
Kontaan naa ci yow.
Maa ngi bëggee Thier di wax ni wax ji bu jubee suñu borom la, bu dëngee suñu jëmmi xeeb du ñu mer nag. Barke Seexul Xadim, Serigne Touba laa yaakaar. Sa Thiès joxuma dépense, Modou Lo joxuma dépense, Balla Gaye joxuma essence. Thier bi may wax ci làmb mënumaa jënd Jakarta. Tey moto bi may dawal ça coûte 1 million nangam, macha Allah. Sama maga ma woo ba Casamance, yóbbu ma Mali 2019 2020, woo ma Casamance na ma kaay liggéey. Barke Seexul Xadim. Thier yàgg nañ ci làmb, yàgg nañ téye micro bi ñu koy xeex kenn xeexu ko. Bi ñuy fekk ay mbër di leen soqali kenn defu ko. Li may faral di wax, bawal benn mbër la am muy kéwél. Faralu ma ko mais da ko wone. Fajal na leen mer ci jàmm gën. Tey ku fa nekk màgg ponkal bëre nga. Mais bawal kéwél ay mbër ma. Nañ ko nangul te jàppale ko. Xam ni champion la. Waaye maa ngi nuyu Kanji aussi timida, di nuyu Pam Mama Fall. Pam Mama, Sa Thiès Modou Lo bu ko xaar signé loolu. Sa Thiès Modou Lo, Pam Mama Fall andaw, ñooñu ñëpp maa leen di woo pour ñu jàppale booy bi te mosuñu koo bañ a bàyyi, mosuñu koo bàyyi. Moussa Fall, Omar bootal sa rakk, conseillé ko mu ñëw dajeek Modou téye couronne bi. Di wax ni ñoo ngi bëggee ñëpp, di siyaar nag, di wax ni ndigal jub na. Serigne Mountakha Mbacké daa jox ndigal Serigne Modou Mbenda Fall moom Cheikh Ibrahima Fall ne dañoo war a yeesalaat suñu jumaay yaakaar yi tey ak ëllëg ji muy jumaay Touba. Thierno, sëñ Modou Mbenda nee na daa soxla 1 million taalibe, ku nekk 10 000 francs, boo ko calculé muy 10 milliards. Jaral nañu ko ndax Serigne Touba demoon Gabon, dem kutume te kutul kenn, demoon dawme te dawul, demoon lambar na daanal ñëpp, ndax Serigne Touba rek fi taxaw. Tubaab bi di ko convoqué mu ne tàllal leen ma ñaanal leen. Defee ko ca Xuru Mbàkke, defee ko Ndar, defee ko fii ci Ndakaaru, uti Gabon, dem ñëw, magi sëñ Massamba, magi Thierno Birahim, magi maam Cheikh Anta, Serigne Cheikh Ibrahima Fall. Xaftaanam tilimul, kolam daggut. Kon nan daw ñun ñëpp fëx te uti ko. 2000 yomb na Yàlla, Yàlla nañu ko may ñu mën koo jëfal, ndax maam Serap Fall nee nañu lépp lu maam Serap Fall jox sëñ Touba du ko delloo. Te kon sëñ Modou Mbenda bu nu woowee ngir ñu def suñu ñaq ci jumaa ji, Yàlla nañu ko Yàlla yombalal ba beneen yoon ci yeneen i jotaay.
Merci beaucoup. Acca kon Aliou, mbégte ak kontaante saa su ne si ñuy suivre ci ETDR Média. Ki ñu doon dalal tey muy sunu confrère, sunu xarit, muy Galaye Talibé Bamba. Dégg nga kàddu yi nga xamante ne bi wax na ko ci combat Alioune Sèye Junior ak ki nga xamante ne mooy Feugeula. Waaye li mu wax ci diggante Balla Gaye 2 ak Modou Lo ak Sa Thiès tamit nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Waaye lépp rek boo ko boolee rek làmb la lay jox. Di wax kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax jàmm ak xewal, Yàlla na ko Yàlla tuuti askanu sunu gaal. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon. Merci.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co. Ltd. Gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci, établissement Touba Darou Rahman Dem nañu ba Chine, signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu. Société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd, ngir mu représenté leen fii ci Sénégal, yore exclusivité wu marque bi. Kon nag gars yi, yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi, contacte leen gaaw ETDR, ndax mooy jaay yii le matériel. Am nañu ay pelle mécanique, ku ne xam na ni mel. Ñu doon wër chargeur, boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk. Tractopelle de dernière génération am nañu ko. Ay poclain, excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé, boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo. Ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi, am nañu ko. Contacte leen gaaw ETDR mi nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii. Foo mën a nekk ci réew mi, ñu livrer la ko te doo ci fay dara, ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi. Bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk, wala sax ñu jaay la deuxième mai. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd, ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.